Audu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, nu dolli tuuti rekk ci waxtaan yi ñu weesu woon, dañ ko doon def ci tomb bii di Alquraanul Karim. Sayyiduna Umar ibn Alxataab radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Alquraan ji Yàlla dina ci yëkkati nit ba mu kawe lool, waaye dina ci wàcc nit ba mu suufe lool. Ñu dégg ci ne Alquraan boo ko fonkee, wormaal ko, di ko jàng, topp ko, Yàlla dina yëkkati say daraja ba ñu kawe lool àddina ak àllaaxira. Boo ko doyadalee nag, amoo ci soxla, Yàlla dina la suufeel àddina ak àllaaxira. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis muy wax saxaaba yi radiyallahu anhum naan leen: bég leen, bég leen, ndax du yéena seede ne amul benn buur bu dul Yàlla te man mi Yàlla ma yónni? Ñu ne ko: aha kay, sang bi, seede nañ ko kay. Mu ne leen: Alquraan ji nag bu doonoon ak buum, lenn cat li ma nga ca loxo Yàlla, cat li ci des mi ngi ci seen loxo, kon jàpp leen ci bu dëgër. Bu ngeen ko defee du ngeen réer mukk, du ngeen alku mukk. Mbokk yi, ñàkk xam maanaa aaya yi bum la tee jàng Alquraanul Karim, du la tee amu yoon, faawu Yàlla fay la ci. Ndax xadis bi firndeel na ko: man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana, walxasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun, laamun xarfun, miimun xarfun. Waxoon nañ ko ci waxtaan yi jiitu, mu ne ku jàng téere bi Yàlla bi di Alquraanul Karim, wenn xaraf Yàlla fay la ci aw yiw. Maanaam wenn xaraf boo ko jàngee ci téere bi Yàlla bii di Alquraanul Karim, Yàlla fay la ci aw yiw, te dina la ko fulal moom yiw woowu mu la ci fay 10 yoon. Muy leeral ne lu mel ne alif ak laam ak miim, yooyu yépp benn bu ci nekk xaraf la, loolu la ci jublu. Xadis bi day wone tamit ne loo ci mën a jàng lu mu tuuti tuuti moom Alquraanul Karim, bu ko xeeb, del jàng ba sub set loo man, dinga ci am yi bu bari. Jàng ji di ko settantal nag dafa gën boo xamee maanaam, dina waral ngay xalaat ci li Yàlla santaane, dina waral ngay xalaat ci lim tere, dina waral ngay xalaat ci keemaan yi nekk ci biir waxam ji. Dinga ci am ay xam-xam yu yaatu te am njariñ. Lii firndeel wax jooju nag mooy li Yàlla wax ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Mu ne téere la moom Alquraanul Karim boo xam ne wàcce nañ ko ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muy téere bu barkeel ngir ñu di ko jàng, di ko settantal, ngir boroom xel yi di xalaat ci keemaan yi ci nekk ak di ci fàttaliku Yàlla seen Boroom subhanahu wa taala. Mbokk yi, waxoon nañ ca waxtaan yi jiitu ci tomb bi ñu nekk ne warteef la ci jullit bu ne mu jàngal doomam Alquranul Karim, ndax bu ko defut dina ko layoog moom ëllëg yowmal xiyaam ca kanamu boroomam, te kon dina ko yegg. Wax nañu tamit ne xale bi buy dal Alquran, bu ki koy jàngal ne waxal bismillahi arrahmani arrahim, xale bi ne bismillahi arrahmani arrahim, foofa la Yàlla di dal di musal xale bi ci sawara, musal ci ay waajuram, musal ci ki koy jàngal. Loolu rekk jar na jàngal sa doom Alquranul Karim. Mbokk yi, kon nañu jàngal njaboot gi Alquranul Karim njëkk lépp, moo gën a doon farata lépp luñ ko jàngloo. Ñu bari nag jàpp nañ ne yóbbu sa doom daara mu jàngi Alquran da koy tardeel ci àddunaam. Ñooñu àdduna rekk moo leen yitteel. Ñenn ñi lànk ne duñ ko yóbbu daara ndax dañuy bañ mu sonn, dañuy bañ mu am lu ko naqari, dañ koy bañ a jooyloo. Yow miy bañ mu tardé te nga jàpp ne ci àddina lay tardé te Alxuraan a koy waral, xamal ne bu ëllëgee yowmal xiyam di nga xam ne àdduna amul solo. Bi ñu fi Yàlla di indi dara taxut lu dul ñu defare fi sunu këru ëllëg muy alaxira ba mu jag, ndax mooy fa ñuy dëkk te dootuñu fa jóg ba faw. Àdduna du sax waay, te li ñuy am ci wërsëg fii ci àddina ba nga jàpp ne xale bi dana ci tardé, boo ko jàngalee Alxuraan, Yàlla noppi na ca wërsëg yi bu yàgg. Kenn du dee te lekk ko sa wërsëg ba mu jeex. Faaw nga jot ci li la Yàlla sédde. Parax parax yi taxu cee jot te waxtoom jotut, teey tamit teewu cee jot. Li nu war kon mooy nekk ci li ñu Yàlla miy mayee ka xañe sant. Yow mi bañ mu sonn ba jàngloowoo ko Alquran, coono boo ko doon bañal di ngeen ànd sonn lu ko raw yowmal qiyam. Boo bañee lu ko naqari ba yaroo ko yarub lislaam, dangeen bokk amu naqar yowmal xiyam wu ngeen dut xam fu ngeen koy saafara. Te lum ci mën a doon, yaa ko cay gën a mettile, yaa ko cay ëppale, yow waajur wi, ndax li ko dal yaay responsable. Yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàtte julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.